Sur le champ du bataille. Ñu venger leen. Mais ñuy toog na di dox ña ana Adji Sarr. Mais ce peuple là, man moo xoolee, j'ai dit ko man gisuma détermination. Fii amul détermination, quoi que l'on puisse dire, y a rien, c'est du cinéma. Ils font du cinéma et le peuple laisse faire. Peuple bi di seetaan. Dama ne kuñ tegal cinéma nga seetaan, yow la neex. Ñoom Adji Sarr dañuy cinéma, mais yéen, yéenay téléspectateurs yi, yéenay seetaan cinéma bi. Kon bu cinéma bi yàggee, c'est parce que dañ koy seetaan. Bu fekkoon ñoom ñi ngi cinéma, kenn seetaanu leen, kon dañuy fay cinéma bi, arrêté. Mais tant que cinéma bi mi ngi bëri ay téléspectateurs yu koy seetaan, ñoom dañuy gën a yokk cinéma bi. Xoolal seen cinéma bu ñu def ci buntu palais de justice bi. Bu dee kaaw la kaaw, benn waay bu reylu ay benn nit rek laa wax, bu ko police di indi, masque lañ koy solal. Xoolal, duñ ko sax génnee ci palais di, ci biir lañ koy génnee, sinon nasaraan yi mun lañ ko rey. Chaque jour ngeen gis lool, kenn ku rey nit wala kenn ku def benn affaire crime, nu la tubaab yi di jàppee, duñ la bàyyi sax nii à visage ouvert, masque lañ lay dóoral, dugal la ci oto, yóbbu la. Xoolal, dañuy daw ak yow parce que tubaab mun nañ la rey, mun nañ la rey. Danger la, secteur bi yëpp la ñuy verrouiller. Mais au Sénégal, mais li ma gis nii tey, c'est du cinéma. Tant que nee naa leen peuple la déterminé wul, wallahi billahi dara laa dul génne. Démb, démb, démb dagg nañ audio yi, dagg nañ audio waajooju ñi kooku noonu di wax. Malgré que sax dégg naa discours am, ay wiiri wiiri rek la def. La fa ma ko woo, woote wu fa, waxu fa la ma ko wax, waxu ko. Man déglu naa bu baax la mu wax, da doon daw di wiiri wiiri rek, ay wax yu dof. Moom xam na, man xam naa, yor na ñaari, yor na ay immeuble yu bëri. Moom mu dem jëli bureau ba, bureau ba la jëli. Moom xam na ni yor na ay immeuble yu bëri, xam na ni yor na ñaari immeuble, ñaari immeuble la yor. Immeuble yi ne bëri na, bëri na, fees na dell ak ay. Am na benn boo xam ni fa lay loué. Laaj leen ko kan moo loué, kan moo loué ki ma leen waxoon, kan moo ko loué, kan moo loué Mbaaco Njaay ak jëkkëram bi sant Njaay, ñu naan ko Ñes. Kan moo ko loué? Moom moo ko loué. Fan la ko loué? Day dof doflu rek, moom day dof doflu quoi. Mais xaar na ma xaar rek, na ma xaar, na ma xaar rek. Wax ci coow, coow bariwul quoi. Man gisoo boobu ba léegi day naa tekk tekkaaral. Man woo naa père ne ko daggal ma loolu, montel ma ko nu mu gën a gaawee, parce que man xaw ma dara ci affaire kii, daggal ma ko. Père ci la fanaan, ca la fanaan ba mu mat sëkk. Léegi, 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 léegi la ma ne woo ma léegi, ma ne ko maa ngi waajal laaj, mu ne maa lay def signe. On envoie ça, ñu bombardé ko, wax ji jeex, ñu taxawee ne la ñun comme da ngay dof doflu. Te am na ay pourparlers yu ñu may woo. Je peux vous mettre ça, billahi wallahi wa taala, ay pourparlers, ay nitam xàqan yu ko jege yu ma woo di ma ñaan. Bu ko weddee léegi ma teg audio ya, xàqan ñu may woo di ma ñaan pour ma jàpp si. Billahi wallahi wa taala, ay nitam yu may woo di ma ñaan ci lillahi wa rasuuli pour ma bàyyi mu sedd. Muy dof dof lu di golo golo lu di la golo golo naan ay benn immeuble bu am ay nit. Xam ban immeuble la leen di wax? Immeuble Zik FM bi la leen di wax. Immeuble fu télé bi ne boobu la leen di wax quoi. Boobu kan moo fay loué? Man maa la wax ne Adji Sarr foofu nga ko teg, foofu nga ko yóbbu. Bougane, bàyyi sa golo golo gi, bàyyi sa golo golo gi, nga nekk nit. Yi ngay nax sénégalais yi, da ngay nax sénégalais. Ñun xam nañ nu mu demee de. Arrête say golo golo yi ngay def noonu. Doo milliardaire, jegewoo milliardaire. Xam nañ la bu baax. Alal gi nga yor, Pape Diop moo ko moom. Pape Diop, Pape Diop ngay liggéey, Pape Diop le maire de Dakar. Depuis ca d'accord ga ba ngay créer d'accord, ñun ñu ngi fi woon. Pape Diop moo ko moom. Xam nañ la bu baax. Affaire yi ngay def nii, sa jeu, sa faux jeu yi ngay def nii di foyer sénégalais yi, da nga koy yemale ci ñoom de. Juddoo Australie, juddoo Jamaïque, Sénégal nga juddoo. Xam nañ la bu baax de père et de mère. Xam na nga demee. Pape Diop le maire de Dakar, fa nga jëlee maani, moom moo doon blanchir ay xaalisam di la ko jox, ci nga créé sa d'accord. Arrête. Mais dina ñëw ci yow léegi, wax ji jeex. Da ngay golo golo rek. Gars yi may ñaan nag, ñu gis nga moom mooy dof dof la de. Amul ñaan, amul ñaan, amul dara. On l'explose. Sénégalais yi déglu, wax ji jeex, ñu ku nekk dox sa soxla. Même buñ déterminé wul sax, ñu xam ne kii fenkat la, Bougane ab duulkat la, fenkat bu mag la, ku mun nan foowee nit yi la. Fait le malin, le petit malin là, il va nous voir, dina daje ak ñun ci chemin bi. Donc li may njëkk a wax moom mooy détermination bi gisuma ko ci sénégalais yi, njàmbaarte gisuma ko ci sénégalais yi, taxaw temb xeex injustice gisuma ko ci sénégalais yi. Injustice daf la war a jaral lu ne, danga ci war a gar sa bakkan.
Injustice da nga ci war a gar sa bakkan. Très sincèrement, li ma gis tey fële ca palais de justice, ça me donne même pas envie génne dara di leen ko jox dara, parce que nee naa leen du ma joxe mukk audio ngeen di nelaw. Du ma ko def, du ma ko def. Boo leen yaakaaree ni man maay jël ay audio di leen ko jox ngeen di tëdd di nelaw, ma gar sama bakkan dee. Nation bi jaral na ma ko dee ak audio yi. Wallahi la azim, dërëm du ma ko joxe. Toog fu ma toog, dëgër, taxaw ci la ma taxaw. Kenn du ma déterminé wu nag, kenn mënu ma griller, kenn mënu ma wàññi. Ñëpp xam nañ ne Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady Ndiaye tey lañ doon def audition yi. Ñoom sax ñoo ñu fa ëppale, ñoom ñoo ñu fa ëpp, malgré que dañoo jël ay nit fay leen 5000 francs, ñi yor ay plan pancarte justice pour Adji Sarr, 5000 francs. Mais ana peuple bi? Peuple bu ñu dul fay bi? Ana peuple bu ñu dul fay bi? Ana peuple bu ñu fayul xaalis? Ana ñu? Ana ñu? Quasi inexistant, absent, aux abonnés absents. Comme dañ leen. Mais Ndeye Khady, Ndeye Khady injustice lay subir. Il devait y avoir des centaines de milliers de Sénégalais pour soutenir Ndeye Khady, centaines de milliers de Sénégalais pour soutenir Ndeye Khady. Il devait y avoir ça au moins. Loolu day wane détermination. Mais ñoom seen bopp sax ñoo ëppale nit. Ñoom ci seen bopp ñoo ëppale ñi fa nekk. Ana Sénégalais yi? Ana Sénégalais yi? Corrompu yi sax ñoo fa ëpp gor yi. Plus de 50 corrompus, gor yi matuñu cinq. Ndeye Khady moom xanaa amul soutien. Sama waa ji Ndeye Khady mënoon na jaay, mënoon na jaay ngorom. Ay millions lañ tegal Ndeye Khady, jaayul ngorom. Bu xooloon ci peuple bi rek jaay ngorom. Amul alal gu ko Mamour Ba Thiam proposé wul Mathiam. Te lépp moom mooy Mamour Diallo moo koy proposé Mathiam. Mamour Diallo mooy wax Mathiam demal nga woo Ndeye Khady Ndiaye. Ci ñaari numéro la ko doon wooyee, ci nee naa leen privé ak numéro bu ma leen joxoon. Des fois mu ne ko 7 millions, soxna si bañ. Mu ne ko 14 millions, soxna si bañ. Lu nekk proposé na ko ko, mu bakk ja gar bakkanam. Mais kooku mérité na au moins am benn 2000 Sénégalais de là pour mu mun a sentir ne moom ngor fii, ngor, ngor mi ngi fi ba léegi. Bu tourné Ndeye Khady gis 2000 Sénégalais yi taxaw déterminé wu, mu ne ah, kon lii jar na ko. Lu tax ma bañ jar na ko. Sénégalais won nañ ma ni kuy bañ ñi ngeeg yow. Au moins gis naa fi 2000 wala 2500 wala 5000 personnes yu taxaw devant moi, yu taxaw bañ di way ñaani bañ naa. Ñun bañ nañ. Sénégal bañ na, bañ na nooteel. Sénégal bañ na injustice. Sénégal bañ na jaay sa ngor. Au moins moom mu yëg boppam sax. Mais Adji Sarr mooy star ba. Adji Sarr fenkat bi, Adji Sarr soskat bi, Adji Sarr wërkatu xaalis, wërkatu àdduna, passeport diplomatique, jaay ngorom, doon caga, cagawu APR. Ñoom ñëpp di ko tëddee. Moom moo am soutien moom. Ndeye Khady yollos yollosu, jëkkëram yollosu. Gisuñu ku, gisuñu dara. Xool gauche, xool droite, gis ay deux personnes, trois personnes. Nee naa leen man du ma jaay sama dara ci loolu. Li may def nag moom dinaa ko continuer. Moom jaay sama bakkan ngir Sénégal dinaa ko def ala kulli haal, te xaaruma ci dara, xaaruma ci dara. Waaye nag ay damay xool Sénégal, bu ma ko naree xool du ma ko def, parce que bu doon Ndeye Khady loolu la xool rek du ko def, du ko def. Sénégal chaque jour ñuy subir injustice, mais peuple bi injustice mënu ko yëkkati. Man affaire bi jaaxal na ma torop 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 torop. L'affaire Ndeye Khady, peuple bi injustice yëkkatiwu ko ci. Fipp wuñu, saaga wuñu, taxaw wuñu, sànni wuñu xeer, jaay wuñu dara ngir l'affaire Ndeye Khady, Ndeye Khady Ndiaye ak lépp lu mu ci daj. Toroxal nañ ko, dàq nañ ko ca kër ga, yàq liggéeyam, nangu passeport am, téye ko Sénégal, sotti ko poson, mun lekk poson bi ba suñu jonn Yàlla tey wérul, rey doomam. Xool leen injustice.
Ko état bi teg rek. Rey doomam, posone doomam. Beneen doom ba matut. Teg leen choc. Muy dem yoonu Kaolack, ñu agressé ko, nangu portable am. Des gens encagoulés envoyés par Dior Diagne. Ba suñ jonn Yàlla tey, Ndeye Khady mi ngi subir ay tracasseries, ay violence, ay saaga, ay menaces de mort. Ndeye Khady comme ku feebar, feebar wérul sax, wérul, billahi wallahi wérul sax. Wérul. Ñu ñëwati jël kan? Capitaine Touré. Capitaine Touré ñu jël ko, dàq ko, jël ko tëj ko ci kaso bi, jël jabaram ak ñaari doomam, ay xale, dàq leen, génne leen, sànni leen, parce que ñoom ci camp bi lañ dëkkoon. Camp gendarmerie bu Colobane, fa la capitaine Touré dëkkoon ak ñaari doomam, mooy appartement yooyu ñu am foofu rek, seen kër yooyu. Ñu tëj jëkkëram moom jabar ji, takk ko ba mu dëgër, moom ak moom jabaram ak ñaari doomam, génne leen ci biti. Est-ce que xam ngeen fan la nekk Rufisque? Est-ce que xam ngeen fan la nekk Rufisque? Ay kër waajuram la leen yóbbu. Capitaine Touré jël ñaari doomam ak jabaram yóbbu leen kër waajuram, toog fa kër nijaayam, jël benn doom ba dénkaane ko. Xam nga, xamu leen histoire nit yi nan la ñuy dund nii. Bëgguma sax dund ci viam, dugg ci viam. Jël ab doomam dénkaane ko keneen, benn jabar nekk fa ak benn doom kër nijaayam Rufisque. Xool leen situation yooyu, kan moo ko teg? Et pourtant bu waxoon luñ ko bugg a wax loo, tey jii mi ngi ak ay millions, ay millions. Ñu yàq viam, toroxal ko, tëj ko, génne ko, dàq njabootam. Mu jël njabootam boole yóbbu kër nijaayam, munu leen sax gérer. Jabaram moom mooy liggéey di taqale di indi ci kër gi. Bu ma leen ko waxee ngeen xam ko, bu ma leen ko waxul xamu leen ko, ma wax leen ko. Jabaram mooy liggéey, mooy indi ci njaboot gi, di leen jox ñuy dund. Ku yàq liggéeyam, yàq léppam ndax Sénégal. Kooku waxuma la million, ay millions la mérité, ay millions. Kooku le peuple doit le rétablir. Le peuple doit l'insérer dans la société. Le peuple dañu war a taxaw ne ko doo ñu gën, doo ñu gën ci ndey, doo ñu gën ci baay. Gérer ko léppam, parce que da ko def ndax peuple bi. Te ku teey la, ku dal la, du wax, du jooy. Investigation yi ñu def ci njabootam lépp am nañ ko. Buñ ko waxoon tey jii, xëy na mu toog di ko dégg di jooy, ndax doy na waar. Xëy na mu toog dégg ko di jooy, ndax doy na waar lool. Xool leen liñ ko defaat tey, di rayante, dem ba dugg ci ab école di fa jàngale, ñu fekkaat ko fa, génn dàq ci biti. Gouvernement bi menacé école ba, génnewaat ko ne demal toroxal, dañ lay toroxal ba sa bàmmeel. Gouvernement Macky Sall, nee naa leen rancunier la. Macky Sall boo dee te faywul, da lay sulli fayu doog lu suulaat. Nit bu mel noonu la. Macky Sall, c'est un rancunier, un très nitu safara la, nitu rancunier, nitu safara la. Macky Sall matt safara la. Benn sëriñ munu ko sauver. Kenn, benn doomu aadama munu ko sauver. Doomu aadama laa la wax. Matt safara la bu tàng jër. Wutul sax yoonu Yàlla, essayé wu ko, intéressé wu ko. Un vrai rancunier. Capitaine Touré di fight pour revenir dans la société, pour mun a dimbale njabootam googu, mais mu fekkaat ko même fu mu nekk, génnewaat ko fa, tànget sànni ci mbedd mi. Dafa gore, capitaine Touré. Te lépp lu ko waral lan la? Mbirum Adji Sarr. Moo njëkk a gis ni mbirum Adji Sarr ay fen la. Premier jour bu muy interroger Adji Sarr, Adji Sarr toogul. Jour bu mu ñëwee indi plainte ba.
Adji Sarr ànd ak Sidi Mohamed Mbaye ak Viviane Ndeye Fatou Dioum ñëw ci bureau bi. Capitaine Touré ne leen génn leen, kii mooy plainte. Ana plainte bi? Ñu ne ko, ñu jël ko ci Viviane. Viviane moo yoroon plainte bi, plainte boo xam ni Lénine moo ko bind. Capitaine Touré na ana plainte bi? Viviane jox ko, mu ne ko yéenay plainte wala kii mooy plainte? Ñu ne kii, ñu ne ok, génn leen bureau bi. Ñooñu génn bureau bi, dem ci couloir ba. Mu teg kayit bi ne ko aji loolu jaar ci turam Adji Raby Sarr. Mu ne ko waaw, nga ne dañ laa tëddee. Mu commencé di tâtonner. Waaw, dañ ma tëddee démb. Mu ne li nga wax wóor na la? Mu ne xaar, xaar ma capitaine, est-ce que man bu ma kiiyee lii du ma ci am ay problème? Nii la ko waxee. Lii nii, est-ce que du ma ci am ay problème? Damay ragal am ci ay problème. Mu ne ko ah, bu dee dañ laa violé, mënoo ci am problème. Xam nga loolu rek le capitaine Touré njëkk xam ne kii fenkat la. Ba mu xullee bëri na, est-ce que dinaa ci am ay, est-ce que lii du ma ci am problème? Le capitaine Touré homme de tenue la, xam ni kii fenkat la. Mu ne ko waa xaaral, nan ngay porter plainte di génn pour dem laaj ñi nekk ci biti. Mu ne ko waa xaaral ma ñëw, xaaral ma laaj. Ci la Adji Sarr jógaatee dem waxaat ak ñoom Viviane, ñu remonté encore. Non, bul ragal, taxawal, dëggal sa bopp, bul lox dara, kii du mujj fenn. Affaire yi nekk ci kaw chefam, ay chefam, ñun ay chefam ñoo ñu yónni. Lan moo tax nag ñu orienté ko ci gendarmerie bi? Loolu noonu mooy Moussa Fall. Ñooñu ay doomu Moussa Fall lañ, ay doomu Moussa Fall lañ. Ñu fa nekk ñëpp def enquête bi, ay doomu Moussa Fall lañ. Kan moo ciy génne Moussa Fall? Moussa Fall moo jël enquête bi, orienté ko, yóbbu ko foofu gendarmerie. Pourtant DIC lañ gën a jege. Am na loo xam ne jarul sax investigation, nit du jariñu lu du xalaat. Lan moo tax ñu yóbbu ko gendarmerie te ñoom ñu nekkoon immeuble Kébé, à deux pas, à deux pas de la DIC? Ñu bàyyi foofu, romb DIC, à deux pas DIC, dem yóbbu ko ba Colobane. Loolu xanaa nit buy xalaat rek war nga mun a ne waaye mais lan moo tax yóbbuñu ko DIC nag? Na la kenn wax. Problème yi nga fiy dégg yëpp, DIC lañ koy yóbbu. DIC yàgg nañ wax waxu viol di, yàgg nañ lijjanti affaire viol di, sàcc ak lu ne. Division des investigations criminelles. Lu tax yóbbuñu ko DIC? Parce que moom général Moussa Fall moo orienté yóbbu ko ci ñoom Abdoul Meng, parce que ñoom ay fiisam lañ. Mu orienté bagage yi, monté na lépp teg. Abdoul Meng, gang yi ma leen di wax noonu te ñuy jàpp gaay ñëpp, benn lobby la bu nekk biir gendarmerie boo xam ni Moussa Fall moo ko créé. Le général Moussa Fall moo créé benn lobby ci biir gendarmerie bi, ay fiisam cinq, six. Lu gendarmerie bi ne A, ñu ne B. Lu gendarmerie bi ne C, ñu ne D. Yàq grillé. Ñi ma leen waxoon yëpp, gang boobu ñoo leen jàpp. Lépp Moussa Fall la. Bateau drogue bi, gangu Moussa Fall ba, lobby gendarmerie bi moom moo leen jàpp. Boy Djiné, buñ ko infiltré ba fële ca Gambie, dañ leen jàpp. Gendarme yi demoon jàpp Boy Djiné, dóor ko vaccin, drogué ko, bu ko génnee gi Gambie, Gambie du moins Gambie, bañ ko fay bëgg a génne, gars yi dañ leen jàpp. Ñu remonté affaire yi, Moussa Fall woote, gars yi woote, ñu bàyyi leen, ñu indaale Boy Djiné, parce que Gambie lañ dem jàpp ji ko fa, te dañ ko drogué. Ñoo ñëpp gangu Moussa Fall bi la. Ñan ñoo jàpp Cheikh Béthio Thioune? Même gang bi, même personne yi la, même personne, gangu Moussa Fall bi. Ñu nga gis yëpp gangu Moussa Fall boobu la. Moo tax ba ma ko waxee le journaliste, mu ne du tontu, parce que moom xam na ni foofu Moussa Fall la. Parce que ba ma ko woowee téléphone, waxtaan nañ man ak moom direct, mu ne ma waaw, xam na ni Moussa Fall la. Moom bu ma ko waxee loolu, daf na ma waaw. Ma ne ko voilà, loolu gangu Moussa Fall bi la, moom nangu na ko.
Babacar Touré Kewoulo nangu na loolu ci téléphone. Ku weddi laajal. Nangu na loolu ci téléphone. Moom Moussa Fall, moom Babacar Touré Kewoulo, moom xam na ni Moussa Fall mooy def sale boulot yooyu. Léegi nag lan moo tax capitaine Touré moom, nee naa leen def na, capitaine Touré boole na Aïssata Ba ak Adji Sarr. Adji Sarr bu muy tâtonner, di hésiter, di dem di ñëw, di dem di ñëw, la capitaine Touré dem ci Abdoul Meng ne ko yii ay caaxaan la de. Abdoul ne ko ah, mu ne ko waa caaxaan. Abdoul nag booy Moussa la. Abdoul booy Moussa la, Moussa leen formé. Abdoul Meng booy Moussa Fall la, dafa dégg ndigal. Ci la dem ci Abdoul Meng, moo ko chefé, ne commandant, affaire yi ay caaxaan la de, ay fen yu tooy la, ki kenn violé wu ko. Mais Abdoul ne ko ok, nañ continuer enquête yi rek. Lan moo tax ñu sànni procès verbaux bi? Parce que gars yi dañoo commencé woon bugg a changer affaire bi. Procès verbaux yi bu ñu ko dajalee yóbbuwul ko mu dem ci le procureur. Procureur bu mu xoolee bëgg ko, daf ne lii du nii. Jox, xam nga ñaata yoon la ko jox Moussa, capitaine Touré? Est-ce que xam ngeen ñaata yoon le procès verbaux yi la dem palais de justice dellu ci waat ci capitaine Touré? Quatre fois. Xamu leen lu bëri de, quatre fois, quatre fois procès verbaux bi dem na ñëw, capitaine Touré bind na, def lépp, ñu dajale lépp yóbbu ko, ñu delloowaat ko. Moom le procureur général delloowaat ko, ne ko na ko xoolaat. Mu bindaat la même chose, mu defaat la même chose, delloowaat ko, ñu delloowaat ko ko pour mu changer. Ba léegi amul, waxuñu ko changer de. Mu defaat la même chose, ñu delloowaat ko, mu delloowaat ko ko quatre fois. Quatre fois lañ ko delloo procès-verbaux. Loolu moo tax rek gars yi balancé boum. Hongrie lañ ko yónnee, Hongrie. Via le net, Hongrie lañ yónnee procès-verbaux yi. Mu yegg si Hongrie ci benn gaayen, mu sànni ko ci internet bi. Hongrie la jóge. Foofu lañ commencé xam ni affaire ba ndakate ñoom Abdoul Meng ñi ngi ci biir. Ñu ne xaaral ñu tel ko kalaate avant moo kalaate, parce que ñii dañ ko nar a dëpp. Ci lañ commencé am problème nag. Ci la capitaine Touré commencé am problème. Capitaine Touré teg na Adji Sarr, wax naa leen ko, teg na Adji Sarr, teg Aïssata Ba, confronté leen, bàyyi fa téléphone am dem yoonam. Adji Sarr làkk séeréer Aïssata Ba, ne ko munoo bàyyi noonu, buñ génnee ma ñaata la ko waxoon? Mi woon ci kayit yi, foog naa 500 000 la ko proposé woon, bu ma juumul, 500 000. Dégg am na ñu naan xaw ma 100 000, du 100 000 de, 500 000 francs la ko proposé. Mu ne ko bàyyil noonu, buñ génnee dinañ la jox 500 000. Aïssata Ba bañ, séeréer. Téléphone bi gars yi di enregistré moom 500 000, 500 000 la. Moom capitaine Touré dem ci beneen bureau bi ñuy déglu, ñi leen di déglu. Donc loolu leer na, leer na naññ. Léegi nag fen yooyu nekk ne jaxaran seen bët yi, ngeen di gis loolu lépp, toog fu ngeen toog. Adji Sarr, gars yi def seen film de tegaloo taxawaalu wunda. Mais c'est que Sénégal moo dul dëkk bu sérieux. Sénégal ci boppam moo dul dëkk bu sérieux. Tant que réew mi sérieux wul, billahi, je suis là, je serai là, quitte avec ma conscience. Un peuple bu déterminé wul, peuple boobu jarul sax ñuy s'apitoyer sur leur sort. Sama wareef dinaa ko def en tant que citoyen sénégalais buy wane ni sama réew jaral na ma lu ne. Injustice dinaa ko xeex ci bépp forme. Ñu commencé jël capitaine Touré dàq, tëj ci kaso bi, jël njabootam dàq, ba pare boole ko ay nit yu koy topp, ay renseignements généraux yu koy topp. Fu capitaine Touré, moo tax capitaine Touré waxoon leen, annoncé ne day dem Touba, demuloon Touba de, da doon bëgg a fausser gaayam yi, gaay yi ko toppoon. Moom xam na leen coy la. Dañ ko boole ay renseignements généraux. 30 scooters, 30 scooters ñoo topp capitaine Touré. 30, je dis bien 30 scooters. Par scooter nag lañ ko toppee.
Gouvernement bi déployé 30 scooters, 30 renseignements généraux yu topp capitaine Touré partout. Bu génnee buntu këram, am na yu koy romb nii, vum vum, ay renseignements généraux yu ko topp. Moom moo dem ba yëg, sentir ni am na ñu koy topp. 30 scooter, nit yi simple nii di dawal topp ko. Mu dem ba gis ni sa vie est en danger, dem ba sentir ni sa vie est en danger, dàq nañ ko pare topp ko, teg ko choc, mu nekk sous écoute. Ñu jël téléphone am yépp, numéro mi sous écoute, di ko déglu, di xool ba xam kii dégg du déggante ak Ousmane Sonko. Mais musuñu koo jàpp, musul woo Ousmane Sonko, musul woo Ousmane Sonko, du déglu, du ñu koy bëgg a xool ba xam am na benn rapport ak Ousmane Sonko. Mais fen yu day noonu, fen yu day noonu, bu dee ab réew ba suñu jonn Yàlla tey ñoo ngi ci caaxaan yi. Non, c'est catastrophique, c'est inadmissible. Oppression, résistance mooy réponse bi. C'est comme 1 plus 1 égale 2. Oppression égale résistance. Fippu farata la, fippu farata la. Am na foo xam ne boo fa dayee tollu fa, amul calcul, daray àdduna warul la ñor, sa bakkan ngay tayle, loo ci am jël. Musoo gis fu ñu naan résistance te amul oppression. Résistance kay, kuy résister, c'est parce que dañ la oppressé. Kuñ oppressé wu doo résister. Nii ñuy doxalee nii ak Macky ak jikkoom, maa la waatal ni buñ continuer ni ñuy doxalee nii, Macky day def troisième mandat de. Xam nga programme bi ay Karim Wade la, day sànni fële Karim Wade laa la day taxaw. Macky ni ñuy doxalee nii, mel ni ay ruy yu ay ruy yu je sais pas quoi yu dog, ñi population ruy bu dog. Tant que ñu ngi continuer nii, Macky Sall à la dernière minute mun na taxaw ne waa oui, troisième mandat, waa oui, day dem ci élection yi, te doo leen ci mun tus, doo leen ci mun tus, parce que dose bu mu dugal ngeen naan. Toroxal na Ndeye Khady ngeen naan, mu sosal Ousmane Sonko ngeen naan. Sosal Ousmane Sonko weesuwul mu nangu passeport Ousmane Sonko, téye ko ay weeri weer, te du affaire Adji Sarr. Dafa nangu passeport Ousmane Sonko parce que daf ne trouble à l'ordre public. Loolu musul am ci kaw suuf. Amul dëkk boo xam ni nit ki dañoo nangu passeport am ne ko doo voyager ndax trouble à l'ordre public. Mais peuple waa ngi toog di ko seetaan. Man comprendre ma nañ lañ wax waa ku laal Ousmane Sonko, ku laal Ousmane, mais laal lañ Ousmane Sonko, la ñu nangu ca Ousmane Sonko ak am doole. Ay tànkam la ñu nangu, ay tànkam lañ dagg. Ousmane Sonko, imaginez-vous moment bii élection yi war a ñëw, Ousmane Sonko bu duggoon France tey Paris, des centaines de milliers de personnes ñoo koy topp. Diaspora bi yëpp lay ravagé. Bu demee Canada, c'est des milliers de personnes yu koy topp. Bu demee Belgique, des centaines de milliers ñoo koy topp. Bu demoon New York, des centaines de milliers ñoo koy topp. Diaspora bi yëpp lay rajaxe. Député yi tey majorité bi da koy am, mais dañoo dagg tànk yi, te tànk yi mi ngi ci Macky Sall mu téye. Ñu ne ku laal Ousmane Sonko, mais ku laal Ousmane Sonko, ban xeetu laal ngeen bëgg? Kenn nangawul passeport am ndax ay viol. Kenn Ousmane Sonko musul dégg waxu Adji Sarr, musaguñ ko toog wax ko Adji Sarr. Ousmane Sonko jaarul gendarmerie. Ousmane Sonko benn yoon la dem ci bureau doyen des juges Samba Sall, waxul ak moom dara ci Adji Sarr. Trouble à l'ordre public, ne ko ana sa passeport, indi signel. Waxu Adji Sarr sax Ousmane Sonko dégg ko ci noppam yi. Et pourtant injustice boobu musul am ci kaw suuf. Amul benn dëkk ci àdduna bu ñuy nangu passeport jàmbur ndax trouble à l'ordre public. Chaque jour Sénégal ñu jàpp ñoom Karim Xrum Xax, ñoom Guy Marius Sagna, trouble à l'ordre public, te musuñu nangu seen passeport.
Kon bu ñu demee bay nangu passeport ak Ousmane Sonko, xam nañ effet bu mu mun a def bu génnee tey. Yéen nañ ko seetaan, ñëpp ko seetaan. Nit ñi ma taxaw naan ay bu kenn laa Ousmane Sonko, touchez pas, mais ils l'ont touché, dagg nañ ay tànkam. Mënul génn Sénégal, mënul dem. Ñoom ñooy dem di convaincre ay nit di ñëw di def lu leen neex, jàpp ab nit tënk ko biir Sénégal ni ko doo bouger. Et ce peuple est là en train de regarder. Oui, des audios, des audios, on en a besoin des audios. Et audio Mamour Diallo bii nii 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 nii, ñoom gëstuwuñ ko sax. Audio Mamour Diallo bii, Sénégalais yëpp déglu nañ ko. Toog naa presque 2 semaines di déglu Sénégalais yi ba suñu jonn Yàllay tey, am na loo xam ne musuma ko dégg ci Sénégalais yi ci audio bii, audio Mamour Diallo bii. Moo tax ma ne amul leneen lu fi mën a def effet bu fekkee audio Mamour Diallo bi munul def effet. Xool leen ci biir waxtaan, déglu leen audio bi bu baax. Viviane Ndeye Fatou Dioum mi ngi naan ko tey moom waxtaan spécial kese la. Mu ne tey waxtaan spécial kese la. Mamour Diallo dafa ñëw, mu ne Adji Sarr ak Mamour Diallo, ak Mamour Diallo commencé wax, moom Viviane mu dugg ci ne tey waxtaan spécial kese la. Kon amoon na yeneen façon waxtaan, am na yeneen façon wu nemmalante ak nemmeeku, nemmeekuwante ak nemmalante. Parce que tey waxtaan kese la, waxtaan spécial kese la. Loolu yéen mënu leen ko sax imaginer. Loolu rek wane na ni Mamour Diallo dafa doon jaar di bàcc. Mu xamal Adji Sarr ne tey kii ñëwul pour ñam, tey waxtaan spécial kese la, waxtaan spécial kese la. Déglu leen audio bi ci avant 2 minutes. Viviane miy placé Adji Sarr, Mamour di dóor, moo ne ko tey waxtaan spécial kese la. Est-ce que dégg ngeen loolu? Mi ngi ci audio ya. Loolu kon ci koo xam ne mosoo koo gis, ñu ne la tey waxtaan spécial kese la, kese kese la. Maanaam tey amul dóor, amul bàcc, amul laal ci taat, amul laal ci kanam. Waxtaan spécial kese la, kese. Ku déggul loolu doo dégg. Il faut déchiffrer le message. Dégguma benn Sénégalais bu ci wax. C'est passé inaperçu. Ma ne leen Viviane mooy proxénète bi, moom mooy placé. Mu ne tey waxtaan spécial kese la, kese la, kese kese, fa la yem. Ci koo musul gis, ku ne namoon nga ma, namoon nga ma rek wax na tey waxtaan spécial kese la rek, am na lu mu mun a wax. Mais malheureusement kenn dégluwul kenn. Gars yi dañuy xam nga comme yéen def lekk gu leen audio boobu, maanaam yéeye gu leen audio boobu, resagul, ngeen laaj beneen audio. Audio bi ngeen yor ci seen loxo, déchiffré ko gu leen ko, yéen déchiffré ko gu leen, déchiffré wu leen ko ba suñ jonn Yàlla tey. Fin bi rek ngeen di déchiffré. Bugguma ventilo, bugguma nangam rek ngeen di déchiffré. Xaaral ma fayal leen lampe bi. Non, bugguma ventilo, bugguma loolu rek ngeen déchiffré. Te xoolal début bi waxoon na ko, te tey waxtaan spécial kese la. Mooy amul leneen, amul ay taatante. C'est que c'est triste, c'est triste, ndeysaan. Lekk gu leen lii, bëgg a wax waxu leneen, mais c'est pas possible, munul nekk. C'est pas possible, c'est loolu munul ne. C'est-à-dire avant loolu am na lu xew. Waxoon naa leen ko, Sénégalais yi dañ lu dul dañ kumpa audio yi yaxu leen jóg. Lu dul dañ kumpa audio yi rek dañ kumpa. Na nga leen ko jox ñu déglu ko, dañ kumpa, toog commenté ko, ratatati ko une semaine, 2 semaines, dem seen yoon, fàtte. Nee naa leen audio bii may audio yii bu génnul ci man du génn ci kenn. Maa ngi toog def tekk nag. Père loolu la ma wax, ne ma nee leen audio yii bu génnul ci yow du génn fenn, parce que kenn kese moo ko mun a génn, muy MC Niass.
Ku dul MC Niass, te MC Niass génnewu ko te du ko génne. C'est fini. Ne ma ku dul yow, audio yi mënul génn. MC Niass benn audio la jàpp, dégluloo ko ñoom ñëpp ci otoom. Benn audio, benn audio. Ñoom ñëpp ñoo nuroo lu ñuy wax, ñoom ñëpp ñoo nuroo lu ñuy wax. Képp ku déglu MC, benn audio nga am. Ñoom ñëpp ñoo nuroo lu ñuy wax. Te MC moom pare na ci match bi. Moo tax mu ne ma xamal li nga yor, xamal li nga yor, bul ko dóor ci air bi, bul ko sànni ci air bi, day fay te du rey dara. Audio yi ay audio missile la, ay audio missile, audio missile, comme ay missile audio. Bu fekkee du rey, bu fekkee du tëbal président, bu fekkee du tëbal ay injecté ay ministre ñuy daw, bu fekkee du yëkkati peuple ñu taxaw fekk ji leen, loolu moom amul sens. Kon boobaa day dekk audio Mamour Diallo rek, ñëpp commenté ko mu jeex. Bu dee sincèrement loolu moo tax mu jox ma audio bi, kon nee na moom ma effacé audio yëpp, ndax joxuma ndigal ma teg audio yi. Juste avant maa def live, daf ma woo ne ma: "Boy fils." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Gis nga tey lu xew ci palais de justice bi?" Man: "Ah, lan la?" Gis naa Adji Sarr. Mu ne ma: "Non, mais ana peuple bi?" Ma ne ko: "Père, peuple bi de." Mu ne ma: "Ana peuple bi, fils, ana peuple bi?" Ma ne ko: "Ah mais père, je suis là, man maa ngi def sama wareef, maa ngi rey sama bopp, maa ngi gàtt sama bakkan, sama vie mi ngi en danger, perpétuel danger, maa ngi leen sonnal, maa ngi leen xatal. La may def nii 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 tey, ñoom buñ dëggaloon seen bopp tey kenn waxatu ko, parce que fu ma ne maa ngi gar sama bakkan de, kenn gënu ma ndey, kenn gënu ma bàyyi, j'ai sacrifié toute ma famille, taxaw di ko jaayanteeg ñoom." Lu ma mujjee wax: "Ah boy, comme da ngay live, ok, vas-y, laisse tomber, ce peuple là c'est un peuple dormant, laisse tomber." Noonu la coupé. Xaw ma sax lu ma ko wax, ana peuple bi, mais ana peuple bi, mais peuple bi ñu ngi ci internet bi toog di xaar ku leen sànni audio, ñu sàqami comme singom daji ngam, suukar ba jeex ñu tuf lépp. Loolu mooy singom daji ngam. Audio yoom singom daji ngam lañ ko def. Boo leen ko dóoree ñu lo yëy ba suukar si sàppi sànni, ñu ne ko buur sànni, ne jox ñu beneen, jox ñu beneen, nga joxaat leen ñu yëy ko. Il faut être déterminé dans la vie, il faut être déterminé. Jeu bu politiciens yi di def, ñun ñoo ko mun a arrêter. Ñun le peuple sénégalais, un peuple déterminant et déterminé, taxaw temm, takk seen ndigg ne ça suffit. Audio sans audio, ça suffit. Libéré leen Cheikh Omar Diagne, ça suffit. Da ngeen ñuy rey mbaa ñu rey leen. Delloo leen passeport jàmbur bi. Amul benn dëkk bu ñuy nangu passeport nit ndax ay trouble à l'ordre public. Peuple bi taxaw, dellool passeport jàmbur bi, Macky Sall, wala dig ñu rey ñun ñëpp. Rétablir leen, rétablir leen capitaine Touré dans ses droits. Peuple bu déterminé noonu lay def. Peuple bu déterminé xamul audio, xamul dara. C'est une déferlante, benn géej guy baawa naan bu fëqul gaal sulli néew, géej guy baawa naan bu fëqul gaal sulli néew. Un peuple bu pare, bu déterminé wu. La foule, elle est folle, kenn mënu ko téye, day ravager lépp sur son passage. Voum voum voum, c'est ça un peuple déterminant. Te ñun dañ ci toll jamono jii, dañ ci toll, dañ ci toll temb temb temb. Xol yëpp a ngi saxaar, xol yëpp a ngi saxaar. Donc moom capitaine Touré, li ngeen di def, c'est bien, c'est super nice. Di leen big up ci participation yi ngeen di def. Prochainement bu ñëwee dina leen waxtaanal le fond du dossier ci seen waxtaan boobu ñu def tey. Mais Adji Sarr, Confiante na de. Adji Sarr confiante na de. Boo gisee Adji Sarr tey, moo tax gis ngeen photo bu ñu leen joxoon, ab jigéen ne dem na seeti Adji Sarr bërki démb. Nee na dem na seeti Adji Sarr bërki démb. Xool leen photo boobu rek ak Adji Sarr mi naan ay garabam ba funki nu mu mel. Xool leen ñaari photo yooyu. Moo tax ma leen dañ leen di nax rek. Ginnaaw démb seeti naa Adji Sarr. Xool leen ñaari photo yooyu. Xool leen Adji Sarr. Adji Sarr bi ngeen gis tey bu naan ay garabam ba funki, garabu dof yooyu ba funki, nalaw ba funki, ak li ngeen gis tey. Li ngeen gis tey rek, xool leen ko rek. Vous verrez vous-même de votre propres yeux ne ñooñu ay fenkat kese lañ, caaxaankat, yéen la ñuy fooyee. Adji Sarr mi naan ay pion, ay doomam, doomu affaire dof yooyu, ñu boole ko benn psychologue burkinabé, naan ay pion ba funki doy nii. Kooku indil leen photo yooyu nga xam ne bu Adji Sarr nekkee këram, naan leen seeti naa ko démb. Ci kooku laay ñëw. Kooku nag, comme ni ñu koy waxee, Sénégal caaxaan dafa bëri. Dama leen di décrire kii, ngeen xool nit bi nga xam ne tey moom ngeen gis muy tëñëx tëñëx yi ak a dof doflu. Nan kan mooy kooku? Gabrielle Kane, de son vrai nom Ziaratou Kane. Gabrielle Kane am na jëkkëru tubaab, ab tubaab la for Ndakaaru. Moom Gabrielle Kane doxaan tubaab bi, ñuy génn, mu jël tubaab boobu yóbbu ko Fuuta. Ku gëm affaire sëriñ la nag, Gabrielle Kane ku gëm sëriñtu la. Mu yóbbu sëriñ, mu yóbbu gel faru tubaabam boobu Fuuta, sëriñtu ko, sëriñtu ko ba muy bëgg a dee, sangu ko fa ba mu tooy xepp. Le Mans la dëkk. Tubaab ba dellu Le Mans. Gabrielle Kane teg ko choc boobu mi ngi Kër Masaar, sonn lool. Ziaratu Kan la tudd. Naa leen woon lan lu tax mu changé turam. Moom Gabrielle Kane sëriñtu tubaab boobu. Tubaab ba dem lijjantil ko mu ñëw. Fuuta la ko yóbbu, sangu ko ba mu tooy, ba tubaab bi di lox. Bu tubaab bi ñëwee la jox ko ay lekk yu mu jaxase ak ay mystique, ay mystique. Ba tubaab ba ñëwee lijjantil koy këyit, def tout, mu ñëw. Mu nekk ak tubaab bi, ñu dëkk, mu takk ko. Kooku mi ngi ko magee woon ay 8 ans, 10 ans. Moom Gabrielle Kane Ziaratu, ñu naan ko Ziar, Ziar lañ koy woowee, Ziaratu la tudd. Ab jullit ci papa ak ci yaay. Moom Ziaratu, elle était dans le 92, elle habitait Le Mans dans le 92 en France ak jëkkëram. Comme moom opportuniste la, alal rek lay wër ci nit. Moom Gabrielle Kane trahir jëkkër bi ko fa indi ci mbirum këyit, trahir ko fa, dem ànd ak maire sénateur bi, parce que Gabrielle Kane da doon liggéey ci mairie bi, maanaam ci, pas mairie sax, ci palais des congrès bu Le Mans, dans le 92, palais des congrès, fa la doon liggéey. Alternance la fa doon def, amul fa sax CDI, alternance de temps à autre ci mairie bi, bibliothécaire, côté culturel bi la nekkoon, ci centre culturel bi ci kaw. Moom Gabrielle Kane mu xamante fa ak maire ba, maire sénateur bi, commencé doxaan maire bi, maire sénateur bi nga xam ni dee na. Ñépp nee nañ Gabrielle Kane moo ko rey, dinaa ci ñëw, dafa cancer. Donc moom Gabrielle Kane commencé di doxaan maire bi, ñu commencé génn. Loolu moo yàq mariage am, moom ak jëkkëram nag. Dans le 72, Le Mans, dans le 72, Moom Gabriel Kane commencé génn ak maire bi di doxaan, parce que moom alal rek lay wër, chasseur de prime la, bëggul dara, nobul kenn, xaalis rek mooy àddunaam. Mu jël, mu commencé doxaan maire bi. Day toog ak jëkkëram, jëkkër bi ko indi. Maire bi woote wala mu envoyé maire bi, jug dem bàyyi jëkkëram foofu. Loolu moo tas sëyam. Amul daam, amul doom, amul dara ak jëkkëram boobu. Dafa trahir jëkkëram boobu, ànd ak maire bi, maire ville bi, parce que palais des congrès la doon liggéey ca Le Mans dans le 72. Mu trahir jëkkëram, commencé di dem di ànd ak maire ba. Ci la ko jëkkër ji jàpp ko maintes fois, ci la ko fase. Ki ko indi foofu fase ko, amuñu doom, mu fase ko. Muy nekk ak maire bi ba maire bi cancer daane ko. Gabriel Kane ñëw seet si maire bi, di ko diis ay problème am. Oui, mon mari m'a laissé, j'ai des problèmes avec Franck. Naa leen wax kan mooy Franck. J'ai des problèmes avec Franck, vas-y par là. Ba bu maire ba dee, maire sénateur bi, dëkk bi yëpp nee na Gabriel Kane ko rey. Fekk maire ba ci dund ak dee laa la wax, mu ñëw doggali ko ci ay waxu problème. Gabriel Kane xam fa kenn ku ñu naan Franck, benn tubaab bu ñu naan Franck, bu magee Gabriel Kane 25 ans, 25 ans, ku ñu naan Franck. Kooku moo ko biiral doom ju tudd Inès, doom ju tudd Inès. Concubinage la fa dund moom Gabriel Kane, concubinage ak Franck tubaab. Ñu nekk ñoom ñaar ba am mu ëmbal ko. Gabriel Kane moo def tout pour Franck ëmbal ko. Xam ngeen lu tax? Gabriel Kane, bu muy changé nationalité am la changé turam. Mu ne parce que Ziaratu tur arabe la, ça sonne arabe. Dafa mus a complexé, ça sonne musulman, ça sonne arabe, te comme arabe yi fii dañ naan ay sàcc lañ, bandi lañ. Donc moom moo sax mu changé turam, tudd Gabriel, nëbbu ko ay waajuram, nëbbu ko ay waajuram. Tuddul Gabriel, kenn toqalul ci noppam Gabriel. Ziaratu lañ toppal toqal ci noppam. Bu muy changé nationalité am, bu muy am nationalité am ci jëkkëram ja, jëkkëram kenn kese la musa am jëkkër. Bu muy am jëkkër ak moom, bu muy takkante kooku, ci la bu mu demee toog fa di muñ, di muñ, di muñ ba am fa nationalité am, ci la ko changé tudd Gabriel, nëbbu ko yaayam, yóbbu ko, ñëbbu ko ay mbokkam Fuuta, mbokkam yenn Fuuta. Gabriel Kane musul ànd ak nit bu ñuul. Le Mans daf leen xeeboon.